Internet bi ñoo leen jaajëfal bu baax a baax. Ñëw nag seet si ki nga xam ne mooy Cheikh Mbacke, borom Daaru Xudoos bi, dik soppee sëñ Mbacke Soxna Lo, borom Taïf. Tey nag bu ñëwee doxantu ci centre commercial bi, ñëw seet si ko, wa am ak moom waxtaan bu rëy bi. Waa yàlla yée ngi jënd tisi, yée ngi jënd daal, waaye nag Sénégal ñëpp ngi naan njëg mi daa seer. Cheikh Mbacke, lan moo waral mbir mi?
Waaw, d'abord asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu waa rajo bi, waa télé bi, am kontaan te mbégte si yéen bu baax a baax teew bi ngeen teew fi si marché bi. Waaw, loolu moom dëgg la moom, mais nag sant Yàlla rek, sant Yàlla, parce que jamono moo bindoo noonu daal, moo bindoo noonu ba tax ñu ngi meññ, ñu ngi tàqale naxante suñu ay client, xam nga, di leen defal li ñu bëgg tamit daal, c'est normal.
Cheikh Mbacke, ñoo xam ne ni Tamba nee nañ da ngaa xew car macha Allah. Wax dëgg Yàlla, xale jigéen ñi moom nee nañ Cheikh Mbacke. Waaw, loolu moom daal yi rafet Cheikh Mbacke la, saag yi rafet Cheikh Mbacke. Waaw, bagage yi moom Cheikh Mbacke fan la fu mu toll?
Waa xam kam dab rek, xam nga affaire yi moom alkaat du bàyyi dóore moom, te waa ndox moom du wàcc yoonam.
Alkaat du bàyyi dóore.
Du bàyyi dóore.
Yaa ngi dóor nii.
Ba mu rang-rangee kay, waaw, ba mu tërëree, parce que yaa ma gën a xam. Parce que léegi dafa méngoo ak jamono, waa ay daal, sac, accessoire jigéen ñi, xam nga, pochette, bagage yëpp daal méngoo na ak jamono, waaw. Seerut, yomb na daal. Même lu seere nan waaye pour suñu ay client, parce que ñu ne ñoom démb la woon, tey soog a ñëw. Kon faa ñu def ba mu baax daal, waaw, yaa ma gën a xam.
Gars yi nee nañ doo soppeeku.
Non, du soppeeku noonu, ndox du bàyyi yoonam. Alkaat du bàyyi
dóore. Te ga daa buñ jógee fii ci wàllum daal, xam na ni car macha Allah, buñ paree demuñu foofu de, dañuy dem ci wàllu tisi. Nee naa la boro de koy sol ku ne waroo yor bor. Waaw, dëgg neexul. Ah non Cheikh Mbacke, loolu laa bëgg nga ñëwaat foofu, daa neex trop fi nga nekkoon, ndax ma sàcc si ay mots. Xam nga yow yaay jàngal xale yi. Ngay lan?
Waaw, saraxu laax la rek, ñetti ndab la, bu jeexee jeex na.
Saraxu laax.
Saraxu laax la.
Te taamu nañ ci soow mu neex de.
Barke sëñ soo pire kay, ardo yi wala yaawur kay wala caf ko yor ah.
Boro de moom koy sol war a yor bor de.
Non, bor du war a yor bor moom.
Da mel ne Aminata Bokk yoo xam ca Mali moo lay joxe cuub.
Sëriñ Tuuba dooy foo dooy caaxaan dooy mbili mbili ba ca rek muy xalangu wang. Barke sëriñ soo pare yaa ngi nii, xale ñi si fo yaa ngi bor de baa ngi nii, xale ñi si fo ñoom di si noos, xam nga.
Ay tisi xew car macha Allah.
Non, dafa xew, dafa xew.
Moo tax gis nga tisi xew ba pare Cheikh Mbacke xew. Lii daf may neex. Mariage moo ci gaaw. Boo amee ay lépp daal ngénte boo bëggee mu sañse.
Yaa ngi nii, jasneer yaa ngi nii.
Jasneer yi.
Xale yi dagg nañ, wax dëgg Yàlla def nañ ba mu baax moom. Dagg nañ si bagage yi, sañse nañ, saaj di xaar statut yi, xam nga, ak photo yi. Waaw, xaar Tabaski nag incha Allah. Vraiment kontaan nañ trop si
Waaw Cheikh, yow ku bëgg am sa numéro téléphone nu muy def?
Waaw, day jël numéro bi 78 502 07 18 mooy WhatsApp bi, 77 269 31 05, waaw.
Soppe sëñ Mbacke Soxna Lo.
Secrétaire. Waaw, góor Yàlla Baye Fall bi.
Baye Fall.
Ak madame Dieng numéro 2 du ay.
Dieng day làqatu rek moom tamit. Xanaa daa ñaaw.
Non, bi yaay.
Yaa ngi fee ñëw. Soo bëggee sañse ci Cheikh Mbacke. Soppe sëñ Mbacke Soxna Lo borom tey. Dëgg neexul. Fii la jaay.
Leen saraxu laax la, bu jeexee jeex na.
Sénégal fii la ñuy wër. Kon boog ñu leen jaajëfal baax yéen mbokk internet bi, nee naa leen ku bëgg lu baax dee seet Cheikh Mbacke, ku bëgg lu rafet rek car macha Allah, kii xolam daa rafet moo tax muy jaay rafet. Aca merci beaucoup, ñu leen jaajëfal bu baax a baax en direct ci Sopp Nabi, ñu leen jox dëgg daje ci kanam tuuti, ñu dem marché Corona xool gaay.
Xool bu ñu demee tey ji ba gisuñu lu ñu xam instant ci dem ci fëgg jaay bi, liñ fi gis yëpp fëgg jaay la, rideau yeeg yëpp, li ma fi gis lu ne rek xam ne fëgg jaay la instant nii, wax dëgg Yàlla.
Est-ce que client yaa ngi ñëw?
Non, client yi ñu ngi ñëw na nag par rapport nag ak ñu daa ñëwee nag, waxaale bi daal moo ëpp daal, wax dëgg Yàlla, jënd bi nag.
Parce que waxaale bu ëpp mooy ñu ñoo amul xaalis, dafa mel ne njëg, dafa mel ne Sénégal gars yi amuñu xaalis jamono.
Non, pour le moment nii wax dëgg Yàlla événement moom am na différence par rapport ak événement yi njëkk yi, wax dëgg Yàlla ne parce que événement bu njëkk ba heure bi daan fekk ñu jeexal bu yàgg-yàgg, te instant nii tey leen door a ñëw nii instant nii.
Différence bi ci diggante bu njëkk ba ak tey.
Non, am na différence lu bëri bëri, am na différence parce que heure bi ñu daan fekk ñuy préparé pour dem julli ci, te heure bi instant mënu ñoo dem parce que bagage yaa ngi fi instant yi fees dell, mënu ñoo bougé fi mu nekk nii, billaay loolu am kay, wax dëgg Yàlla.
Léegi lan ngay lancé ki nga xam ne moo waral lépp daal ñu wàññi njëg mi te yaa ma gën a xam?
Non, problème bi daal mooy leen rek, mooy wàññi dund gi daal. Dund gi moom xam nga instant nii koo laaj ma dund gi dafa seer, wax dëgg Yàlla diw.
Am réew dund ko yor.
Waa kay, bu dund bu yombee rek instant nii lépp yomb, wax dëgg Yàlla, parce que instant yii boo demee ci pomme ci marché bi, ñu jaay la kilo pomme de 300, jaay la soble 300, lu mu dee dee mën a des foofu 200 200, boo desee 200 200 dina ñëw jënd ko benn morceau yére dem sa yoon. Loolu la, bu dund gi wàññeekoo rek lépp wàññeeku incha Allah.
Acca ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Moom nee na boo gisee njëgi seer dëkk bi tamit amul xaalis, moo tax moom lépp rek ñu gën ko woyofal, moo tax xale jigéen ñëw soobu li nga xam ne muy wàllu fëgg jaay bi, parce que ñu bëri dañoo yorut te bu ñëwee fi yaakaar naa ne fii la ndimbal njaboot gi ne. Moo tax it ñu leen koy jaajëfal bu baax a baax ci mbokk internet bi, di leen jaajëfal, di leen safoo yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan Sopp Nabi TV, di leen jaajëfal bu baax a baax. Ci kanam tuuti rek ñu dem gën a def doxantu, waaye nag di jaajëfal sëñ Lamine bu baax ci liggéey bi.